Bi collectif Suñuy Milliards du Rees gisee nañu démb ak premier ministre Amadou Ba, doon waxtaan ak moom ak it doon leerlu ci li gouvernement bu Sénégal nar ci li waa Cour des comptes wax ne moo xew ci xaalisu fonds force Covid 19 bi. Gaa ñi société civile bi nee nañu premier ministre Amadou Ba, li ñu bëgg moo di yoon dem ca ba jeex, lijjanti ko nu mu gën a gaawee, nit ñi mën a xam fan la seenub xaalis dugg. Ku ci jël loo moomul nga goqi ko bàyyi yoon dal ci sa kaw. L'Observateur xamal ñu ne premier ministre Amadou Ba xamal na leen ne recommandation yi waa Cour des comptes def ci seen rapport bi, ministre de la Justice dina ko càmbar. Enquête dina kay bind ne li ñuy wër jamono ji mooy ku def lu mu warut a def ci xaalisu fonds force Covid 19 bi, maanaam ay coupable. 30 organisation société civile ak lu teg ñoo gisee démb ak premier ministre Amadou Ba, ba premier ministre xamal leen ne dinañu ci ubbi ay information judiciaire. Kañ lay doon? Yéenekaay bi nee nañu waxu leen ko ndax joxu leen ub date. Nee na leen it sama ñu fee nekk naan dañuy topp ku nekk. Li nekk ci xët mu njëkku Tribune, kàddu premier ministre Amadou Ba la yu mu wax démb ci ndaje mi mu doon amal ak collectif bi di Suñuy Milliards du Rees. Nee na leen li waa Cour des comptes wax ci seen rapport bi, bu dee lu am la, du lu rafet ci suñu derub administration te yi dëppwul ak éthique. Rewmi Quotidien nañu état bu Sénégal jël nay engagement ci kanamu société civile gi ngir leeral li waa Cour des comptes wax ci seen rapport bi. Ndajem société civile beeg premier ministre Amadou Ba, Vox Populi mi ngi ñuy xamal ne yombul woon, ne gaañi jokkalante nañu fa ay kàddu yu tànk jër. Ñooñu société civile bi, bi ñu yegsee, dañoo teg ci taabal ji coowal rapport Cour des comptes bi, waxi troisième candidature bu Macky Sall ak mbirum ñi ñu téye ci kaso bi jamono ji te ñu jàppe leen ay otage politique ak otage d'opinion. Ba ñu waxee ba sottal, Vox nee nañu ci la leen Amadou Ba tontoolu saf-sap. Journal L'Info xëy ko tuddee Le Nettoyeur. Moom Amadou Ba mi sàkk ci société civile bi ñu gën a dugal seen loxo ci lu dëgëral système gouvernance bi ci réew mi ngir yu mel ne yi ñuy wax bañ fee amati. Fonctionnaire yi ñu épinglé ci rapport Cour des comptes bi te ñu leen di séentu ca kanamu chambre disciplinaire financière, Source A ne nañu bu dee danañ fa demit, du doon léegi, du doon fii ak 5 weer, du doon fii ak 6 weer, ndax ëttu àtte boobee mu di chambre disciplinaire financière mi ngeek yeneeni dossiers yu mu régléegul te ña fa nekk bariwuñu, ndax ñeenti magistrat lañu ak seen président. Boole ko kit mi ngi fees dell ki dossier yu ko yeneeni corps de contrôle yu nekk ci réew mi jox, ñu ci mel ne waa Inspection générale d'État. Inspection générale d'État épinglé na Aminata Touré. La Sénégal moo ko bind ci xët mu njëkk ba di ñu wax ne waa Inspection générale d'État nee nañu Aminata Touré, ba muy jiite Conseil économique, social ak environnemental, def na fak jalgati 2 milliards yu mu génnee ci Conseil économique, social ak environnemental te kenn xamul fan la xaalis ba dugg, ak 170 millions yu mu ne da koo jëloon ngir defar ci image am. Le Quotidien nañu IGE, Inspection générale d'État, joxar bi na baaraamu tuuma kii di Aminata Touré ci léexóor gu toll ci 2 milliards yu mu bàyyi ci Conseil économique, social ak environnemental ga mu jiite woon. Mimi Touré ci Walf Quotidien, Mimi Touré ci Source A, Mimi Touré ci Bës Bi Le Jour, Mimi Touré ci journal Le Témoin, Mimi Touré ci La Sénégal. Waxtaan wu yaatu mu def lu yéenekaay yi xëy. Le Témoin nañu Aminata Touré borom accéléré la cadence ma ngay accéléré bu baax a baax jëm ci kaw Macky Sall. Aminata Touré nee na Macky Sall dafa mel ni ku ñu yeew ay loxoom ci rapport Cour des comptes bi, ndax ab gorom di Mansour Faye dafa bokk ci ñi ci épinglé, moo tax Macky Sall du ca mën a sori. Ci La Sénégal mën nañu fa moom Aminata Touré amul sikki sàkk ci ne bu Macky Sall sampem dëndam doon candidat 2024, candidature ba buy yegg ca Conseil constitutionnel, waa Conseil constitutionnel di ko rejeté. Waa SAPCO rejeté nañu, maanaam dàq nañu li ñu leen di tuumaal ca Saliga ca Mbuur ci coowal zone boisée ba fa. Yëral xët mu njëkk journal L'Info. Njiital SAPCO di docteur Souleymane Ndiaye, li mu njëkk a leeral ci yéenekaay bi mooy forêt classée bañ fa amu fa, ndax nee na ngir forêt classée mën a am, il faut que décret présidentiel. Nee na li ñu naan SAPCO dafa am 577 hectares, weddi na ko. Nee na 9 hectares la ñu fa am. Mairie nu lamb nañu CNG bi dagg na leen xaalis bu bari ndax dañoo wàcc yoon. Li CNG bi dagg ci reliquat ñaari mbër yi, yéenekaay bi nee nañu buñ ko boolee ëpp na 6 million. Balla Gaye 2 dagg nañu ko 2 millions 460 mille. Càppacoli de Pikine mu di Boy Niang 2 ñu dagg ko 3 millions 560 mille.
Seneinfo.